Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Boo fi ñëwee, li tax ma ñëwaat fi, Sénégal yi war nañoo tiit. Li tax ma ñëwaat fi, Dakar ni mu tàngee, Dakar ni mel, ma ñëwaat fii ndax moom mii kon am na lu Yàlla def ci moom. Na ko Sénégal yi bàyyi nii rek ni ko Yàlla bind.
Naa la wax barki Dembo Ndiaye.
Xam nga ku baax, xam nga koo xam ne liggéeyal Cheikh xam ne nga ko ñor.
Nee naa la xaw ma ko.
Barki yonent li na wax xaw ma.
Waaye dama ko lan.
Dama koo bëgg te ñëpp ko bëgg rek. Képp kuy nit rek te tey yore bakkan di nooy rek tey def lu baax, da ko war a ñëw coow ne ko jërëjëf, parce que kuy def lu baax ku mel ni romb te dafa rafet trop. Ah waaw.
Tiit Pawlish.
Moo tax ma tuddee ko Sherpa blanc.
C'est pas.
Moo tax ma tuddee ko Sherpa blanc. Ni mel ni doon la mel, ma tuddee ko Sherpa blanc.
Dégg naa noonu la xol bi rafetee.
Xol bi dafa yaatu. Man ba ma fi ñëwee, ba ma ñibbiwaatee, damaa ñëwaat.
Man ñëw naa tey ba ma dinaa ñëwaat, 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 ñëwaat.
Da lay mën a la fii, mën a la fële. Barke yonent moo baax.
Ba pare rafet. Macha Allah.
Attirant pare.
Yal na ko Yàlla fal cat.
Non, jarul ñaanal parce que Yàlla koy ñaanal. Kii moo ko fexeel, jàppal Yàlla ko fexeel rek, parce que kuy def lu baax du joxe lekk, ñi nekk ci prison yi mu leen dimbali.
Maa xam nga ni tey damaa tiit Pawlish, li ma gis fii man.
Gisoo ko dara tey moom fii ma maa fi chef tey ma wala tey laa lay woon.
Non, man soxna Aïda ne moom nee na moom Ndeye Gueye man yow laa bëgg.
Non, bëgg la de, man mii bëgg. Ah Ndeye Gueye, tey ngay gis loo mës a gis tey. Laay tey ngay lekk ba yóbbaale di lekk.
Waa léegi nañ ko bàyyi mu yeggale.
Non, man moom du ma ko sori, fi lay tax parce que moom ci moom laa bokk. Amul benn problème, man ci moom laa bokk, du ma ko sori de.
Sagooti nan ngir sag bu mel ni yow cuun gor fu ko am sagu ne may yi daa duul. Sagooti nan ngir sag bu mel ni yow cuun gor fu ko am sagu ne may yi daa duul. Yaay da saaliw sagub sëriñ bi la, si jëf ju rëy ji kenn mënul li Yàlla la. Yaay da saaliw sagub sëriñ bi la, sa jëf ju rëy ji kenn mënul li Yàlla la. Sa toggi àjjuma yi duniyaa feere ko faw ma kañ la kañul tun yaa ràññiku. Sa toggi àjjuma yi duniyaa feere ko faw ma kañ la kañul tun yaa ràññiku. Jëfoo waxoo loo jëf Sëriñ Béthio la ne kenn mënul sa jëf ji Kenn mënul sa jëf ji lii sëriñ bi la sa ko gi àjjuma yi duniyaa seere ko faw ma kañ la kañ tul yaa ràññiku waa Mbuur na ngeen seere ni kii jëfam yi dañ na fépp war na mboolem gox yi daara yi sant nan te nee nan nu ni mel mu seefu koo gis soxna Ayda Saaliw yaay kamaal kaddu yi nag tuun ak cant gu jóge ci ñun jëm ci yow tuun jërëjëfati Sëriñ Béthio boole gekk yaa Ayda neex nanu gënal nanu Sëriñ Béthio defantuwul jëfam ji rëy na tuutiwul ku mu yëngal dee jafandul jërëjëfati Sëriñ Béthio boole gekk yaa Ayda neex nanu gënal nanu yaa di fekk duñ la nëbb ñoom ci yow dun ci dëpp nee nañu ci sax ñoom ci sa mbuur jërëjëfati Sëriñ Béthio boole geeg yaa Ayda neex nanu gënal nanu awaaw muslimina muslimaati mu'minin mu'minaati soxna Ayda muhsina. Muslimina muslimaati mu'minin mu'minaati soxna Ayda muhsina. Muhsina muslimina muslimaati mu'minin mu'minaati soxna Ayda muhsina. Soxna Ayda muhsina xaanitina xaanitaatin saadiqiina wa saadiqaatin moo dëggal ba jiitu woo
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.